Mbokk internet yi ñuy suivre ci Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen siyaar bu baax a baax baax. L'actualité en temps réel fi lañ leen koy joxe ci Setsima TV. Mbokk internet yi, dañuy ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni bi moom moo di décès bi nga xamante ni bi moom moo am. Waa axlu làmb yëpp nag daal di koy yëkk, ndax ku ne xam ne ne axlu làmb dañoo booloo doog bokku ndey ak baay, rawatina ñi nga xamante ni bi tey ñoo di reporter yi nga xamante ne ñoom ñooy reporter li nga xamante ni bi moom moo di làmb. Mbokk internet yi, bakken bu ñam dund di nga ñam dee, foo ko waxee rek xamal ne xew-xew am na. Ki nga xamante ni bi moom moo di Birahim Diagne, nga xamante ni bi xamee nañ ko ci làmb depuis lu yàgg loolee, mu nekkoon nag ancien lutteur, waaye tamit nag nekk reporteru li nga xamante ni bi moom moo di làmb. Ñu gisoon ko ci li nga xamante ni bi moom moo di làmb yu bëri yi nga xamante ne da koy chroniquer, waaye nag ñu gisoon ne bu chroniquer làmb rek da ngay gis ne la mu daal di wax ci làmb ji loolooy moo daal di antu. Mbokk internet yi, moom mi nga xamante ni moom moo di Birahim Diagne nag moom moo génn àdduna ndiki ni tey ci suba. Mu nekk nag naqar ak tiis bi nga xamante ni bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa axlu làmb moom la ñu dund tey. Mbokk internet yi, looloo fi jaaroon ci li nga xamante ni bi moom moo di xibaar. Lépp li nga xamante ni bi nag am na si ci décès bi, dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk, waaye daal di sàkku ñu ñaanal ki nga xamante ni bi moom moo di Birahim Diagne ak képp koo xamante ni bi yaa ngi ci axlu làmb te génn àdduna. Ñi faatu, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Mbokki internet yi, lépp lu am ci enterrement bi dinañ leen ko indil, dinañ leen ko wax, waaye tamit nag dinañ leen ko toppal ba mu mat sëkk, ndax kat saa su nekk seen mbégte suñu bànneex la. Ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Di ko jaale Modou Lo, di ko jaale képp koo xamante ne bi tey yaa ngi ci biir làmb ji, rawatina ki nga xamante ne bi moom moo di Bécaye Mbaye, moom mu daan toogal yenn saay di def li nga xamante ne bi moom moo di ay chronique. Ba kenn tonooti, jërë ngeen jëf. Lu ci mënti ruus ci xibaar na leen ko indi ba mu mat sëkk. Jërë ngeen jëf.